Day dund, dee na bu yàgg. Yéen a rey doomu jàmbur ji. Li muy dund, naqar bi muy dund, yéen a ko teg. Yéen a tax jëkkëram fase ko, parce que yéen a ko nax ci alalam, signé la ko ay këyit yoo xamante ni leneen li ngeen signé wul. Loolu confiance la, da ngeen waxtaan ak moom. Dina non, dinaa leen tegal audio bi ba pare, doo leen expliquer dëggantaan li ma doon waxtaan ak Awa Balde ci jamono yi may xuloog moom. Barki yaa Rasulalaay, gis nga, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Gis nga, attekaay yii jox la dëgg ci àdduna bii, yow Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye, taxul ngeen am dëgg. Amu leen dëgg de. Bu ko Yàlla atte woon, ndaw si mooy am dëgg, parce que tubaab këyit la xam, loi këyit la xam. Awa Balde dafa ne ma, par exemple, kër guy jar million exemplaire soko. Ma ne ko waaw. Mu ni ma yaa ngi may saaga, mel ni Aziz Ndiaye dalaa yónni, dalaa fay. Ma ne ko man xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Ala Ndiaye. Yow laa mere di xuloog yow, di ci tudd Aziz Ndiaye ak Ala Ndiaye, xaw ma leen ñoom. Au moins yow maa ngi diggante ak yow, donte yaa ngi may saaga ndey. Dafa réew nag moom, dafa réew. Ku mu waxtaanal da lay saaga ndey. Bandi salte la, wëyu la, waaye dañ ko tooñ te Aziz a ko tooñ. Ni ko Aziz tooñee mooy exemple bi ma nga xamante ni moom laa jaaree analyser, mooy trop 500 millions ñu jaayee la kër 500 millions, sa diggante ak sa xarit ku la koy jaay, yow sa papa la, yow papa nga ko jàppee. Yére bu rafet nga jënd jox Aziz Ala Ndiaye, yére bu baax nga jënd jox Baye Ndiaye, jël say parfum di leen ko jox, di maanaam jàppee leen. Man am naa ay doom yoo xamante ni dañ may teral, ñii di ma may 500 000, ñii di ma may ay 100 000, ñii di ma may 400 000. Bëgg ma, nobuñu ma de, dañ ma bëgg. Loolu day am. Ngeen am sensu Awa Balde bëgg leen ba mu jeex. Yéen amu leen lu ngeen di def ci biir confiance am, ngeen profité si ne ko dinaa la signer li nga xamante ni moom mooy 300 000 en légal, waaye yeneen 200 millions yi, yow man sa papa laa, dinaa la ko jox ba mu jeex. Lii nga waxante ak moom, barki Seyduna Muhammad, waxuma somme boobu de, maanaam waxuma somme bi, mais dama lay wax ni kaa bi demee. Même Awa Balde expliqué wu ma exact exact somme bi ñaata la, waaye exemple bi mooy soko ñii kat bi ma leen di jaay sama kër, 500 millions la ñu waxante woon. Bi mu waxantee ak man 500 millions, mu ne ma léegi pour kër gi ma bañ cee fay Aziz, ñoom Aziz Ndiaye ñoo ni Awa Balde, pour ñoom ñu bañ cee fay notaire bi lu cher ak dédouanement kër gi ak papier yi ñu war a toppatoo. Xam nga kër duñ la ko jaay rek nga ñëw rek tabax ko, di nga dem xam nga fi ñuy defaree kayitu kër yeeg yooyu. Loolu pour mu wàññeeku facture bi leen Awa Balde wax, loolu bu ñu ko defee ci kayit yi, maanaam seen impôt day gën a cher, seen i jënd kayit day gën a cher, seen jënd kër gi da leen gën a coûter cher. Léegi ñu waxtaan en tant que nit bi am ci yow confiance, mu wóolu la, tax mu nangul la loolu li feeñ ci kayit yi. Xam nga la moo tax yow Baye Ndiaye, yow ak Aziz Ala Ndiaye, bu ngeen demee procès, du ngeen yéenay gagné Awa Balde, parce que kayit gi ngeen signé, maanaam au bout de papier bi ngeen teg, papier bi ngeen jël, papier sur blanc sur noir, ngeen bind ci, nga signé, moom mu signé, foofu 300 millions moo fa ne. Exemple la de, 300 millions moo fa ne. Waaye fi nga xamante ni yow ak moom yéen a waxante kàddi gor, te kàddi gor yow ak moom dong ak Baye Ndiaye yéen a ko yëg. Bu ngeen nekkul woon ay traître, bu ngeen nekkul woon ay workat, dama ne Awa Balde mii du génn di leen attaqué. Barki Serigne Babacar Sy Malick, lii mooy dëgg. Xam nga léeg-léeg nga wéet ak nit, ngeen waxante ay kàddu gor, mu wor la. Boo ko yóbboo tribunal, kaddu yi ngeen waxtaanee loolu du mën a feeñ devant le juge. Awa Balde, barki Seydina Mohamed, bu ngeen xëyee dégg ni dee na, bu mu leen bett. Lii day rey nit, lii rek mën a rey as gor. Ngeen koy jiiñ nag dafa dof, waaw, dafa réew, waaw, li mu ñàkk alalam moo tax mu ñu koy jiiñ. Waaw, dama ne nit ñi fi nekk bëri nañu.
Te Awa Balde attaqué wu leen di leen wax fay leen ma sama xaalis. Bu ngeen nekkoon ay doomi gor, du ngeen nangu di ko jooyloo ci alalam. Bu dee mandikat la moo tey, bu dee sàcc la moo tey, bu dee day cagatu moo tey, bu dee lëf la ko amee problème am la, waaye ñaqam la moo ko moom. As gor su nekk boo waxtaanee ak sa moroomu gor, da ngay sàmm sa parole, da ngay sàmm sa côté. Aziz Ndiaye, sàmmoo sa côté. Baye Ndiaye, sàmmoo sa côté. Yéen ñaar ni ngeen def femme bii, man su ma nekkoon seen xarit dama leen di ragal. Yéen ay vrai dëmm ngeen, ay vrai vampire ngeen. Yéen ndaw si da ngeen ko lekk intérieurement ba mu jeex, da ngeen ko lekk ba mu jeex. Barki Seydina Muhammad. Moom nag daa bëri noonu parce que dafa réew, kenn du ko du neex a jàppale. Nii may waxee samay dëgg nii, bu live bi di jeex mu may vocal di ma saaga ndey. Moo tax kenn bëggu ko jàppale. Doomu raam la moom it. Waaye nag lii dëgg tey dëgg, yow Baye Ndiaye, yow la juge jox dëgg, waaye amoo dëgg tey, amoo dëgg ci kanamu Yàlla sunu borom. Barki Seydina Muhammad, amoo dëgg fii, amoo dëgg fu ñu jëm. Te bala ngay dee di nga ko gis. Ku war sa nawle, Yàlla dala koy wan. War sa nawle lu ñaaw la. Jam faama météa booy. Maa ngi nii dama taal clim bi, waaye maa ngi commencé di tàng. Damay dem nii arrière dem ci clim bi, ndax lii mënuma ko supporter. Injustice bi dafa ñaaw ci sunu réew, lii dafa ñaaw. Jigéen ju amul doole nga jàpp ko, lekk alalam ba noppi, xoolal, boole ko tribunal, boole ko juge, ñu jox la dëgg. Yow Baye Ndiaye ngay dox di bandi bandilu, di dox di jaay jub, juboo mësoo jub. Xoolal nii ngeen di def ba Awa Balde waxoon na ma ko, nee na yor na seeni ay kooy. Man mii moo ma ko wax, nee na yor na seeni ay kooy, yor seeni ay dambal. Ay kilifa ngeen nag, nii ngeen mën a def dof dofulu ba Awa Balde gedd Sénégal dem bitim réew, dootul ñibbeeti. Da ngeen foog ne Awa Balde mënul ñibbi Europe. Mën naa dem de. Man maa koy tooñ naan kan da ngaa torox, mënatoo dem Europe. Awa Balde bis bu duggaatee Europe dootul dellu Afrique. Lépp lu ko naqari woon dina ko venger wu ci yow Baye Ndiaye, yow ak Aziz Ala Ndiaye, ñu toj seen. Yaa tooñ.
Xaroo Eliman la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye. Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy, yéen a ma yàqal, yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg. Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo, tant que jeexul sax du ma am jàmm, billaahi.
Kii dafa ñaaw.
Kooku munul tiit ci àddina.
Lii dafa metti.
Ku tiit du jël këram.
Wallahi lii dafa ñaaw.
Dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location.
Lii mooy Sénégal.
Ku tiit du jël garage am bàyyi fa ay.
Moo tax ma bañ Sénégal, lii moo ko waral. Li lay gën a naqari sa àddina bi, ki nga gën a bëgg sa biir xol bi moo la koy teg. Doomu adama yi nag di la jiñ dof, ñii di la jiñ ku wérdi, ñii di la jiñ ku am ay rab. Day mel ni àddina bi day daanu sa kaw parce que kenn dootul ànd ak yow. Ñëpp lay sot, ñëpp lay bañ parce que yorotoo, amatoo, mënatoo. Soo mënee ñëpp a topp la. Aziz Ndiaye dafa mën jamono jii, Baye Ndiaye dafa mën jamono jii. Moo tax kenn du ànd ak Awa Balde. Ñëpp dañuy bëgg di jiiñ Awa Balde lu bon ngir la ñuy jëlee ci poosu Baye Ndiaye, la ñuy jëlee ca poosu Aziz Ala Ndiaye. Moo tax du ñu ñeme wax dëgg. Man faalew ma Baye Ndiaye, faalew ma Aziz Ala Ndiaye, faalew ma Awa Balde, faalew ma ku Yàlla teg fii mu ngay dund, faalew ma ci kenn. Ku ci nekkul ci yoon dama lay wax dëgg. Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen, ay reykatu nit ngeen, nit ñu bon ngeen. Barki Seydina Muhammad, bu leen Sénégalais découvrir ba xam li ngeen di def, seen am-am dara lewu ci. Ni ngeen def Awa Balde nii, moom daa am fit, moo tax mu génn di ko wax. Am na ñu ngeen toroxal te ñooñu ñemewuñu génn ndax dañu leen di santaar, di leen teg lu metti. Ba pare ay bandi ngeen, da ngeen yebal ay bandi kër Awa Balde ñuy traqué téléphone am. Awa Balde doful, du ngaaka. Seeni kooy, seeni preuve lépp mu ngi ko yore ci MacBook, yore ko ci iCloud. Xamu leen iCloud xanaa? Pour yéen da ngeen di sàcc téléphone bi, bu demee Europe du leen mën a tegal seeni preuve. Yéen toog leen rek, di ngeen xam ni tooñ baaxul. Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Justice bu Sénégal ñoo ko waroon taxawu, justice bu Sénégal ñoo ko waroon dimbali, justice bu Sénégal ñoo waroon xam ni kii jigéen la. Waaye Sénégal nekk fa jigéen wala nga nekk fa xale baaxul, dañ lay gën a toroxal. Europe nag boo fi nekkee jigéen, boo fi jotee góor mu lay toroxal, di la néewal doole, tubaab bi dañuy taxaw téegal ndayu góor gi lay néewal doole. Waaye Sénégal boo nekkee góor am xaalis, boo amee problème ak jigéen, da ngay neexal procureur yi, neexal juge yi, Xale bu jigéen bi bu ñëwee di wax, ñu ni ko ñafal sa ndey, taisez-vous. Boo xoolee Awa Balde, xol bi li koy dagg lool la. Déglu leen lii, déglu leen lii, déclaration la.
Eliman la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye. Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy, yéen a ma yàqal, yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg. Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo, tant que jeexul sax du ma am jàmm.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Kooku munul tiit ci àddina.
Ndeysaan.
Ku tiit du jël këram dëkkal fa ay nit te musu leen laajte location.
Lii metti na.
Ku tiit du jël garage am bàyyi fa ay mécanicien ñuy liggéey ci mu ñu. Maa ngi dugg ci 2 ans ren, musuñu ma jox 5 francs, 5000 francs sax musuñu ma ko jox.
Dañ ko tooñ de, wallaay dañ ko tooñ.
Su ma xaroo, Eliman la moo tax ma xaru ak Aziz Ndiaye.
Dégg ngeen ko.
Yéen a yàq sama aduna, yéen a tas sama sëy.
Merci.
Yéen a ma yàqal.
Lii mooy Sénégal.
Yéen a tax Sénégalais yi xoolee ma bëtu li may wax du dëgg.
Merci.
Ko munul maye, mais man lu ma am joxe naa ko. Su ma ko yoree nii sama loxo tànk.
Gis ngeen ndaw si li ko dal, képp ku ko dundul rek yow mënoo ko xam. Li ko dal dafa metti tellement nit ku ko dundul rek yow mënoo ko xam. Mooy nga yor ba yoratoo, loolu dafa metti. Yàlla defoon nga mën, nga dem ba mënatoo, loolu rek dafa metti. Rawatina nga dem ba ñàkk, mu leer na leen yow say millions yu baari mu ngi ci loosu nit boo xamante ni yow da nga ko bëggoon, yow da nga ko wóolu woon, jàppee woon ko sa baay bi la jur, jàppee woon ko sa xarit, jàppee woon ko sa confidence. Eh, loolu dafa ñaawaay. Aziz Ndiaye, yow policiers yi dañ laa war a tëj. Li tax ñu war laa tëj, waxuma la sax triande bi à part la quoi, yow ñaari yoon lañ la war a tëj, dañ laa war a tëj perpétuel. Xoolal abus de confiance bi nga jël ci ndaw si rek, loolu rek dañ la ci war a tëj kaso. Parce que am na nit yoo xamante ni buñ la wóoloo ba dénk la, buñ la wóoloo ba respecté la, boo leen woree ñooñu dañuy dee, dañuy dee. Même bu ñu bëggul xaru, parce que xam nañ ne xaru baaxul, mais dañuy dox nii rek di dem, waaye ñooñu dee nañu bu yàgg. Baye Ndiaye, wakulil xaq walaw kaana murran. Aziz Ala Ndiaye, wakulil xaq walaw kaana ala nafsika. Waxal la dëgg donte dañ lay rey. Nekku leen ci dëgg tey, nekku leen ci dëgg suba, nekku leen ci dëgg ginnaaw suba. Lii nag mooy Sénégal. Moo tax ku tukki bàyyi sa réew, ku tukki rek bàyyi say mbokk, bàyyi sa réew. Barki Seyduna Muhammad, li la gën a naqari sa àdduna, sa deret moo la koy def ba yow dootoo bëgg dem Sénégal, dootoo fa bëgg. Nga dem Maroc sax moo lay gënal, wala nga dem Gambie, wala nga dem Burkina Faso, mais doo bëgg a Taxawu Sénégal, doo fa bëgg dara. Yow sa justice su réew, Awa Balde, nga wóolu ko, dem expliquer leen ni mbir mi demee, ñu jël ay jukkoy tubaab naan loolu li ngay wax. Awa Balde, fan nga ko teg? Ana këyit yi? Ana preuve yi? Awa Balde li muy wax ak Aziz Ala Ndiaye, loolu du ko def preuve. Bu dee ma doon tey, Awa Balde day wax ak Aziz Ndiaye enregistré jour boobu, wala mu jël vidéo teg ko enregistré, mu ni ko: Aziz Ndiaye, man ak yow dañoo waxante 500 millions laa la jaayee kër gi, comme 500 millions laa la ko jaayee, waaye ci këyit, ci légal, yow Aziz Ndiaye, yow ak Baye Ndiaye da ngeen di dugal 200 millions ci këyit, waaye après leneen li à part la da ngeen ma ko war a jox. Yéen ngeen jox ko li ngeen wax ak moom ci këyit, waaye li ngeen waxante en tant que gor ak moroomu goram, yéen loolu ngeen ko trahir. Te lii mooy dëgg. Barke Serigne Babacar Sy Malick, barke Alxuraanu Karim, bu dee Awa Balde daf maa woo neexal ma sax, lu may wut si àdduna Yàlla boo ma ko am. Man saa bu jokkoo ak man ay saaga ndey la may def. Comprendre ngeen? Mais nag du tere bu ma gisee dëgg si moom ñu koy néewal doole, ma àtte dëgg bi. Man heure bu ma neex laay xuloog Awa Balde, ndax dafa toj cot, du xarit bu baax, day xuloog man. Marie-Jeanne moo ma présenté Awa Balde jour bi njëkkee xuloo. Mais Awa Balde maanaam dafa am dépression. Ñoom Baye Ndiaye ñoo ko bëgg a dofloo, ñoom Aziz Ndiaye ñoo ko bëgg a dofloo. Liñ ko def, li ki maanaam li mu dund ci xarit moo metti. Léegi nag keneen ku mu jàkkaarloo rek dootu la wóolu. Awa Balde wóoluwul ku Yàlla bind. Xoolal Marie-Jeanne Paris, sama xarit la, ay ati at laa ko xam. Marie-Jeanne daf ma bëgg. Man bi may xam Marie-Jeanne, ngan di ween la yoroon. Xam nga dama bëgg jigéen bu rëy ween, weenu nganda ak taar yu rëy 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 rëy. Te Marie-Jeanne Yaay la ci Awa Balde. Man Awa Balde ak Marie-Jeanne ñuy wax appel 3. Yaa ngi dégg? Dañuy xola Marie-Jeanne jubóo lañu ba ñu nekk ci jàmm. Awa Balde day jeg saa ba mu yàgg nu ma soko bilaay da nga dëgg sa ndey quoi, yow li nga ma def du ma la baal de, dinaa ñëw Europe toj. Moom dafa mel ni ay saaganteeg man da koo neex. Comprendre ngeen? Xoolal, Awa Balde rek laay xulool ci àddina naan kaan Awa dimbale ma na xuloo bi jeex, parce que Awa Balde nekkatul nit bu normal, parce que dañ ko dofloo. Liñ ko def moo ko def benn genre choc psychologique. Awa Balde mooy xuloog yow, jubóog yow, fàtte ni yow dafa jubóog yow, xel mi da ciy génn. Barki Seydina Muhammad, maanaam dafa summeekuwul def neen ci mbedd mi dong, mais Awa Balde mii dem na de, dof na bu yàgg, dépressif, déception da lay day yàq sa àddina. Nga wóolu nit mu wor la, day yàq sa àddina. Waxuma xaalis bi, xaalis bi bëri na bëri goo xamante ni waxuma ci xaalis bi, mais mu am confiance ci Baye Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, ngeen wor ko, wor bi ngeen ko wor. Barki Seydina Muhammad, di ngeen ko gis, di ngeen ko gis. Du ngeen ay góoran yéen, bu dul dara sax ngeen xool ne ndaw si bi ko ñëpp a toppee toppul kenn, yéen la toppoon. Bi ñëpp a bëggee mu fréquenté leen, da leen xañ boppam ñëw topp leen. Aziz Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, Awa Balde léegi la late, léegi la lamba, mais ci VIP yi la bokkoon, toog ca level bu mag ba. Yow Aziz Ndiaye nga jël ko def ko doom, yow Baye Ndiaye nga jël ko, xaw ma da nga ko mujjee chéri, xaw ma mbëggeel gu fort moom mën naa jur lu ne. Ngeen lekk ko ba mu jeexal, ngeen jël ko toroxal ko, bàyyi ko fi mu jaar ak yéen. Teraanga bi mu leen lebal, même bu leen amelul bor, même bu ngeen ko yorelul dara sax, war ngeen mën a génnee somme bu am doole ngeen defal ko ndaw si fi si wajjël laayal karim, ngeen defal ko ko fi sabilillah, te mooy dëgg. Waaye du ngeen ay gor. Lu ko daal tey yéen la, bu deewee yéen a ko rey. Da ngeen foog ni Yàlla rek kay reye. Pour yéen Yàlla kese mooy reye. Aziz Ndiaye day reye, Baye Ndiaye day reye, Yàlla kese reyewul. Te lii ma wax mooy dëgg. Barki Seydina Muhammad, man sama yoon. Gis nga Baye Ndiaye, doo doomu gor, yow doo doomu garmi. Yow ak Aziz Ala Ndiaye yéen a bon cim toroxal jigéen di ko bàkkoo, jóge tribunal ñu jox la dëgg, nga foog ni yaa daan. Daanoo. Soo wéetee ak sa boroom xam nga ni daanoo, gañewoo kenn. Sénégalais yi bëggul Awa Balde sax xam nañ ne Awa Balde dañ koo toroxal. Barki Seydina Muhammad, dañ koo toroxal. Sama xol baa ngi tàng ba maanaam kilim bi sax doyuma, te dama ko yokk, mais sama xol bi mooy njëkk a bax, parce que damay gis Sénégal ñuy toroxal jigéen. Lii moo tax Sénégal du avancé. Lii nag mooy toroxal jigéen. Toog di saaga Awa Balde du toroxal ko, toog di ko xas du toroxal ko, da nga koy yokk jom. Toroxal jigéen mooy jigéen liggéey alalam, même bu dee da koo cagatu, yow nga jaaree fa indil ko ay kayit, signé loo ko lu bon. Yow Ilimaan Laam, yow Ilimaan Laam, yaa ubbi sa lëfal ndey. Yow tamit kenn du yow. Yéen ñëpp a dëgg seen ndey, baaxu leen ay workat ngeen. Man bëgg ma nit koy war quoi. Tey jii Awa Balde bu ko ñëpp a bàyyi woon sax, yéen a ko war a téye, xaritoog moom, di ko yóbbu piscine, xam nga, di ko delloo si, parce que li ko dal dafa metti. Boo yoree ba yoratoo da ngay gaaw a mer. Xanaa xamu leen loolu? Boo amee teraanga nii nga dem ba yoratoo ñaar dërëm, ku la ni na nga def sax da ngay mer. Xaalis boo ko yoree ba yoroo ko da ngay gaaw a mer. Yéen ngeen lekk alalam ba mu pauvre, ngeen koy toroxal. Yéen du ngeen ruus. Barki Seydina Muhammad, ngeen di wootewu nag ay góor yu baax. Bu ngeen toogee ci programme yi di jéem a wane seen bopp, jël xale bu jigéen bi lekk xaalisam, di ko yokk ci seen xaalis. Noonu rek ngeen di amee alal. Da ngeen di fekk xale bu jigéen bu muusul, wóolu leen, ngeen jaar ci sentiment am, nax ko, lekk alalam, di ngeen bëri alal, parce que da ngeen di muucu deretu nit ñi. Yow Ilimaan Laam, da ngeen di muucu deretu doomu aadama yi, dem di ko dundee. Golo bay baabu dundee. Sénégal rek la des. Bu doon Awa Balde Europe ngeen ko tooñee, barki Seydina Mohamed, tubaab yi teg leen ci yoon. Waaye Sénégal nit dalay tooñ, ëpp la alal, ëpp la doole, yóbbu la ci yoon, nga yóbbu ko ci yoon, mu jiitu la fa, génnee alal joo mënta génnee. Kii àtte yoon jël tooñ yépp teg ko ci kaw ki ñu tooñ. Sénégal dañ lay tooñ, nga dem fi ñuy àttee tooñ, kii àtte tooñ, ki tooñ ñëw neexal ki war a àtte tooñ, ki ñu war a àtte tooñ jël tooñ yi ñu tooñ, meeb ko ba mu doon angaar, mu teg ko ci kaw loosu ki ñu tooñ, ndax ki tooñ moo jox xaalis bu bëri Kii àtte tooñ pour mu jël tooñ yi ki tooñ moom, ñu teg ko ci kaw ki waaye yow ki ñu war a yërëm ko, ñu teg ko ci kawam. Loolu day gën a exploser xolu doomu aadama. Te Sénégal loolu la justice di àttee. Justice du xool yërmande, li muy xool rek mooy xaalis. Dañ lay tooñ, xam nga, jiitu la dox sa maayin, boo génnee di wax ñi la da ngaa feebar, da ngaa dof, wéroo. Mais am na somme d'argent yoo xamante ne bu ñu la ko lekkalee dootoo wér. 100 millions rek buñ ko jëlee ci yow dootoo nekk nit. Man su ma waddalee 100 francs rek damay am problème. Barki Demba Ndiaye rek 63 euros laa fi waddal, damaa topp mbedd mi di ko wër, 63 euros dong. Barki alxuraanu karim, dama ko waddal, sama àddina tukki, ma am lu ma naqari. Imagineel yow nga ànd ak nit, jaay ko sa alal ci 500 millions, mu jox la 300 millions ci këyit, ci légal, war la dolli 200 millions, mu téye xaalis boobu yépp ne du la ko jox parce que loolu amoo ci preuve. Lii lañ def Awa Balde pour yéen ñu comprendre. Awa amu ci preuve, mais ci kanamu Yàlla sunu Borom am na fa preuve. Te ñoom ñu ko séq muy Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Elimane Lam, ñoom bu ñu amoon ngor, bu ñu amoon ngor, xam nañ ni am nañu preuve. Li mu diggante woon ak ndaw si ak lu ñu waxante woon, kenn nekk fa woon, ñoom rek ñoo man. Maanaam wor dafa garaaw daal. Bu ñu la waree doo mën a expliquer sax, doo am sax loo wax, da ngay bëgg a wax sax xol bi. Bu ñu la waree war sa nawle ak a ñaaw. Elimane Lam ku yaa tooñ Awa Balde, Baye Ndiaye ku Aziz Ala Ndiaye, yéen ndakate yéen a gën a bon ci góor yi nekk Sénégal, yéen a gën a yées ci borom alal yi ma xam.